Ça commence très très mal.
Ak fi mu dugg noonu.
Man de jàmm lay ñaan.
Yàlla baax na.
Dafa taxaw lu yàgg sax.
Man daal jàmm lay ñaan.
Naa muñ rek. Noo koy waxee, damaa maandu.
Waaw, maanu léegi.
Léegi ñun nañu maandu rek. Maa ngi lay nuyu bu wax Ababacar.
Ñu lay fay.
Nuyu inspecteur, di ko ñaanal jàmm. Jàmm ji muy ñaanal gaañi, yàlla na ko jàmm sonal. Loolu rek laa lay ñaanal. Nuyu auditeurs yi nag, di leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm ci seen ànd ak ñun.
Ah.
Ayca baan, loo indi tey?
Ah, li ñu indi de, li ñu indi bari na de. Li ñu indi bari na. Indi nañ gaal yi, indi nañu toujours dëkk yi nga xam ne arnaqué yi, ñuy arnaqué. Waaw, indi nañ daal ak xam naa ni.
Emmanuel Macron indi woo ko.
Moom Macron moom il est Non, il n'est pas mature moom.
Loolu xalaas la di. Ah, Macron mi génn ci.
Il n'est pas mature moom, mature.
Sangu-sang yi wax ci lu ko neex.
Gi nga xam nga Charlie Hebdo bi ñu doon coow noonu. Journal boo xam ni vers les années 60 tuddul woon Charlie Hebdo. Te gars yi duñu wax lan moo waral changement wu tur boobu.
Lan moo ko waral?
Mi ngi tuddoon jamono yi 1960, mi ngi tuddoon defe naa Harakiri.
Harakiri.
Journal bi noonu la tuddoon. Mais dañoo caricaturé woon le général de Gaulle. Ni mu faatoo ñu caricaturé ko. La justice française daan leen tëj journal bi. Quelque temps après bi ñu tëjee journal bi, tëj leen kaso, ci leen retourné nag ñëw changé tur bi. Tudd, xam nga kay mi ngi tudd Charles de Gaulle. Tur bañ a joué ci mot bi directement Charles, ñu tudde ko Charlie Hebdo.
Hebdo.
Loolu moo ko indi, mais doo dégg mukk ñu caricaturé benn ko benn ponkal moo xam ne comme ay Charles de Gaulle ak seen gaa yooyu.
Te ci ay nit.
Te awa dañoo mën a tooñ. Duñu wax, duñu caricaturer seen bopp, maanaam peut-être mënoon a caricaturer seen ay journalistes wala seen ay waykat yi, mais seen héros yi duñ ko caricaturer. Am na yoo xam ni nit ku baax du ko def, nit day maandu. Gëmal sa diine.
Xam nga yow mënoo wax lu tax Fi ñu toll nii dañ lay dégg.
Bàyyi keneen.
Fi ñu toll nii ki mën a wax bañ dégg ko mooy peut-être sunu kilifa yi. Yow kay booy wax Yow mënoo toog fii naan ay nañ bàyyi tooñ ak nañ maanoog, ñoom duñ la dégg.
Xam nga man sama doonoon président. Non, déglu ma.
Yow fi ñu toll nii da ngay sensibiliser kilifa yi, ñoom ñu wax ak ñoom.
Déglu. Déedéet. Kilifa yi xam nañ li ñu war a def. Kilif ku ci nekk xam nga ni président bu nekk xam nga loo war a def. Comprends nga? Mais man su doon maay président Macky Sall, seen ambassadeur bi ne fii laay convoqué, ni ko mu jox la ay jox ñu ay explication ci li nga xam ne moom la président am def. Loolu sama xalaat bu gàtt la, mais daal tooñ baaxul. Lii nag mooy indi fal président bu maturul. Si tu as un président boo xam ne il n'est pas mature, yu mel nii dégâts yu mel nii rek lay def. Voilà, donc il n'a qu'à payer les pots cassés.
Ndiaye, yow amoo leen loo ci wax?
Li ma ciy bëgg a wax, su ma ko waxee day ëpp.
Sa turandoo la de, waaw, loolu kay fi ñu toll nii.
Ngëm-ngëm daa fort ci doomu aadama.
Dëgg la. Dëgg la, kon baan nañ avancé.
Moo tax su ma ko waxee fii day ëpp, nañ bàyyi noonu rek.
Baan nañ avancé.
Comme ni nee nañu l'islam diine tolérance la.
Nañ baale.
Nañu moo baale sax dafay xaw a jéggi dayo. Xam nga nu tooñ toll rek fayu dañuy toll.
Dëgg la.
Mais li ma ci bëgg a wax yëpp daal mënuma ko wax malheureusement.
Daal ku yàlla xool ba mu neex ko ne kii maag moom a far.
Waaw.
Yow nga attaqué kooku. Yàgg yàlla la.
Kay ma nga noona. ak yeneen sax yu ca mën a topp.
Aje, baan nañ avancé.
Yéeme.
Fooy commencé?
Ndiaye, il faut ñu demaat ci gaal gi amoon na si suñu waay.
Voilà, loolu la seen njiitu réew mi war a wax nag.
Waaw, ci sunu waay jooju nga xam ne moo tudd.
Ma ne ko loolu la seen président war a wax nag. Ay yi ngay wax nii.
Waaw. Ne mais président bi wax na ci.
Lu mu ci wax?
Waaw, mais wax na ci kaneen ñaawlu na ko comme ni ko Sénégal yëpp ñaawloo.
Fu mu ko waxee?
Waaw, mais xaw ma fu mu ko waxee, mais gis naa ne dégg naa ne wax na ci.
Première erreur baa ngi noonu.
Fu mu ko waxee?
Un homme informé comme toi.
Waaw.
Sa njiitum réew wax ci un fléau national.
Mais dégg naa, mais dégg
Waa dégg wax la, yow mii munoo wax fu mu waxee.
Waaw, mais dégg na.
À plus forte raison ñi nga xamante ne ñoo ngi ci.
Dama ne seen journal yi si dégg naa dégg naa ko journal.
Twitter la.
Journal.
Dafa tweet.
Ñaari erreur yaa ngi noonu.
Lu ci ban erreur moo ci ne, Ndiaye?
Dafa tweet bi mu tweeté.
Ñaari erreur yaa ngi Ñëpp amuñu accès ci Twitter.
Lu ci erreur? Waaw.
Ñëpp amuñu accès ci connexion.
Waaw.
Ñëpp farataaluñu ko.
Mais accès am nañ accès ci RFM.
Waa tax ma Waaw.
Mais Ndiaye. Mais Ndiaye, bu weesoo RTS, président li muy communiqué yëpp Twitter la de.
Ah.
Ah mais c'est ñoom ñoo koy reprendre sax.
Twitter ëpp li muy
Man déglu naa ko démb journal fii RFM.
Ñan ci?
Ñu ni président nee na nangam am, président Macky Sall nee na nangam ak nangam na.
Xam nga lu rafetoon te jaadu.
Ndiaye Waaw.
Mooy ni mu defoon ci mbas mi.
Waaw.
Jàkkaarloog nit ñi, wax leen luñ mën a dégg.
Waaw.
Mais tweet na koog, statut na koog.
Xam nga
Snapchat na koog.
Ah, man statut président aw ma ko de.
Xam nga Ndiaye.
Non, dama la non waxin la rek.
Non, xool, xam nga c'est que ku ci nekk ak na ngay doxalee. Ak na ngay gisee. Man tey jaani man yëg naa ni président wax na, am na ñeneen ñu ko yëg ak ñeneen ñi ko yëgul tamit. Ku seetaan télé wala déglu rajo di nga dégg li président.
Moo jaaduwul am réew njiit la warta wax am ñu dégg ak ñu déggul.
Mais yow baan, yow mënoo ñoo wax fi ñu toll nii li président. Kon bu dee da ngaa yëg li mu wax.
Dama ne Président nee na président jaale na ñi faatu. Ba pare sensibiliser booy yi.
Ak lan? Maa ngi tweet bi de.
Non, mi ngi nii lii la mi ngi fa.
Tweet bi de. Non,
Non, c'est que loolu Loolu président wax ak yooyu amul njariñ. Li am njariñ mooy booy yi nañ bàyyi gaal yi ñuy jël te wut ci ay métier, ci jéem wut passeport, dem waa ci aéroport bi. Ambassade yi nga xam ne ñoo nekk di arnaquer nit ñi. Soo demee dépose ambassade yi.
Fa mu yóbbu ambassade, ñu ngi ci gaal yi.
Non, ci gaal yi laa nekk.
Waaw.
Gaal yi tey suñu yombaloon booy yi tukki, su nga dem déposer sa passeport.
Mais yombal booy yi tukki, yombal leen am xëy gënu koo gën ta yomb.
Déedéet, am xëy nag da ngay am liggéey, da ngay am métier.
Qualification, raison de plus dañ leen wutal qualification.
C'est ça. Mais booy, mais ne est-ce que dem nañ ko, jéem nañ ko?
Waaye déet ban.
Non, c'est Ndiaye, gis nga Ndiaye.
Ñu def
Ndiaye, c'est que Ndiaye, affaire bi c'est compliqué. Affaire bi du Sénégal rek. Soo demee Mauritanie, lii am Sénégal.
Ñun Sénégal
Xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw, c'est un phénomène mondial.
Ba ñun déedéet, pas mondial.
C'est mondial Non, Mais soo demee Afghanistan.
Pas mondial. Pas mondial. Continental sax xaw na.
Non, c'est mondial.
Waa léegi ban.
Immigration.
Waa ban.
Non, nañu wax.
C'est avec beaucoup d'émotion que j'ai appris l'explosion en haute mer du moteur d'une pirogue qui transportait des jeunes compatriotes. Un drame qui a causé la perte de plus d'une dizaine de jeunes.
Waaw.
Fa la yam ca wax ja.
Loolu la président wax.
Waaw, léegi lan ngeen bëgg mu wax ci leneen?
C'est comme si yëf yi Soudan la xew.
Tweet baa ngi nii.
Ah, mais lan leneen lan ngeen bëgg? Da ngeen bëgg mu jooy?
Xalaas duñ mës a juboo ci lii. Ñu
Waaw, mais duñ ci mës a juboo.
Man kii la, loolu la président tweet.
Waaw, mais léegi nag da ngeen bëggoon mu jooy.
Ah, man da nga maa dégg lan laa bëgg ak lan laa bañ ci président.
Mais leneen C'est que leneen Booy bi ñuy dem tàgguwuñu, kenn yëgu leen.
Li tweet laa wax.
Tey ji suñu eggoon kenn du ko yëg. Te affaire yi musul arrêté. Bu ñu yàggal na dañoo commencé waat de. Su gaal amee problème rek la ko Sénégalais yi yëg.
Waaw, ba pare nag bu fi kenn tweetaat nag, président tweet na, bu kenn tweetaat. Réew mi benn président la am, tweet na daal, tweet na. Nan yeggali yow kii, nan yeggali tweet.
Déglul bàcc mi, bàcc mi mooy ki nga xam ne moo fi jaaroon daaw.
Ñoo touché ay téléphone nag ngir bu tweeté te ñu gis.
Dama ne.
Ak di ñu baaxee connexion.
C'est que affaire bi du loolu li affaire bi mu doon ñu sensibiliser nit ñi.
Nekk ci ay
Te booy yi te xam nga xale bu am 15 ans, xale bu am 10 ans, kooku xawma ban liggéey, kooku place am école la.
Ban
Parents yi, ils sont responsables, l'État du Sénégal est responsable, la société est responsable.
D'accord naa ak yow.
Voilà.
Sensibilisation ñetti moo tweet du ko def.
Non.
Wax day mat.
Kooku Kooku sa gis-gis la.
Baan ngir yàlla.
Man li président wax man doy na ma, man mën na laa bañ a doy.
Waa d'accord naa man ma wuy ma.
Xam nga man damaa maanu léegi.
Ah déedéet, déedéet.
Waaw, mais ban xalaas bi doo ci ñëw ngir yàlla.
Waaw, mais déedéet, yéen a souligné, dafa war a leer.
Yéen ñaan yéen i guy wala yéen
Yéen a fi souligné lii. Man li président bi wax doy na ma, mën na laa bañ a doy yow, mais su la doyul yow la. Mais man doy na ma.
Mais nag gis nga baan.
Waaw.
Baan nag il faut nga équilibrer quand même.
Waaw.
Actualité bu ñëwee.
Waaw.
Man je suis apolitique, sama yoon nekkul ci politique.
Non,
mais actualité bu ñëwee dañu koy waxtaanee.
Du affaire politique.
Actualité bii bu ñëwee waxtaanee ko, bële bu ñëwee nga bañ ko waxtaanee.
Non, Lépp la ñuy waxtaanee.
Ngay mer.
Non, kan?
Ankay, mais si bu ñu waxtaanee.
Déglu ma.
Actualité bii nga nekk ci à l'aise.
Déglu ma, je suis très à l'aise, c'est que man li may wax ni je suis très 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 à l'aise.
La mooy waxu li président wax man doy na ma, yéen bu leen doyul yéen.
Waaw, mais doy na ma man. Loolu ça n'engage que moi.
Ah ok.
Alors quand même.
Ok.
Il faut ngeen démocrate.
Yaa ngi ma dégg, maa ngi naan yaa ngi ma dégg ma ni.
Ah.
Benn wax mooy benn kàddu bu président bi génn. Bu beneen kàddu génnaat.
Waaw.
Du maa ko wax.
Waaw.
Waaw, kon kay man.
Waaw, mais kii moom.
Toi équilibré.
Sa waay day mel ni opposant te du opposant.
Équilibré na.
Du opposant de gars yi.
Réseaux sociaux yi kenn moomu ko, léegi mu am benn président beneen bu génn ci réseaux sociaux yi wax.
Ça yaa grave.
Nañ def xalaas bi.
Bàcc mi heure bi daaw la demoon.
Fu mu demoon?
Mooy waa ji, sunu waa jooju nga xam ne moo duggoon jëloon ci gaal yi, 67 personnes dee ci.
Ah, tam doon nettali naan day toog ba mu yàgg dégg ay yuuxu.
Waaw, naan dégg ay nit ñu mu doon sauver naan ko bàcc bàcc bàcc, xam nga ma nga fa. Déglu.
Pàcc Sow moo fi ñëwoon daaw. Comme quoi que j'avais un combat de 67 personnes. Ñu am éclatement ci géej gi, 67 ñëpp dee, ñun 17 personnes ñoo ci dund. Ça a été difficile. Am na ñoo xam ne sax, pour te dire, seen bopp yi dafa yëngatu. Ay rêves yu brisé la. Ay rêves yu brisé la, mais comme bon, jom jaa ngi fi, Baye Fall yaa ngi fi, dañ koy dóor mu daanu. Ñu ñëw jaayante. Tey ñu ngi ci lan 2020. Daaw def naa audio en décembre, waxtaan ak yéen clandestin que jaru ko. Et puis ça va nag, mi ngi avancé ba léegi. Lu mën a am mooy Europe bi dafa amul loo xamante ni jar na ngay jaar ci ndox mi doom day. Li fi des nag mooy wax ak booy yi dëgg. Ñun ñi nekk fii nañu wax booy yi waaj a ñëw ak yi ñëw. Fii dara moo fi newul. Fii boo fi liggéey mënoo fi am 3000, 5000 euros, 1500, 2000 euros ngay am par weer. Boo ci génnee ca location, fay ci say facture, boo yónnee Sénégal da ngay woor. Boo yónnee Sénégal da ngay woor. Je suis un rescapé clandestin. 67 personnes, ñun 17 personnes ñun ñoo ci dund. Te ñi ciy dund nag am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi fii. Li may wax dinañ ko dégg.
Mën naa sax wax seen tur, muy ay góor, muy ay jigéen. Waat naa ko ci suñu borom, difficulté yi ngay dund sans papier Europe, man ñaanalu ma ko sax sama noonu. Nga dugg Europe amoo papier, ñaanalu ma ko sama borom. Te ñun africains yi amuñu qualification, amuñu métier, amuñu diplôme. Tu viens en Europe, tu dors, tu chômes, tu voles. Jaaykat yu nangam sangam yaa ngi fi, duñu fi jeex. Bu weer bi dee, bu ma fayee sama location fii ak samay facture, bu mu pour ma yóbbee yónnee Sénégal, c'est tout un problème. C'est tout un problème. Il suffit nag xool gouvernement bi jël ay mesures yu sévères. Jëllekat yi ñu ngi foofu, ñiy defar combat yi ñu ngi foofu, nañu tëj ñooñu ay 10 ans ak ay 20 ans. Man de waat naa ko ci Yàlla, tey jii bu ma mënoon a dellu Jolof, jotaat sama place, di am samay 3000 ak samay 6000, je le ferai, toog sama wetu njaboot. Et puis fii boo ñëwee fii, on te rappelle tout le temps kii nga doon, ah, tu es un étranger, seen esclave ngay doon. Condition de vie fii, bon, peut-être Espagne, man ñëw naa fa. Bi ma ñëwee Espagne, prison direct, jaay moo fa am. Xam nga léegi jaay bi, ancien yi duñ la may sax ngay jaay, dóor dàqe moo fa nekk. Am naa suma métier, am naa suma diplôme, je viens, je travaille, mais t'as pas, amoo benn formation, amoo benn qualification, oto sax mënoo ko dawal. Da ngay ñëw fii ñu jox la oto, mënoo ko dawal. Et ça veut dire quoi ça? Adduna bi du lépp nga war a am, du lépp ngay am. Suñu condition de vie fii Allemagne, boo ñëwee fii asile ngay dugal, day am dëkk yooyu yam ak dëkk yoodul yam. Kayit moom xalaatoo ko, tu penses même pas. Fii boo amul doom, amoo fi jabar, kenn du la jox kayit. Te seen kayit yi sax ay condition la. Ñu baree ngi fii am ay kayit, duñu liggéey. Comprend pas les Africains fii. Gis nga ñun ñu nekk fii, nañu wax dëgg bi, nañu wax dëgg bi. Li nekk fii dafa jarul jaar ci ndox mi. Mais jaru ko booy, jaru ko bil daak. Li nekk fii dafa ëpp doom day. Fii c'est compliqué. Waaw, fii sénégalais yu bari dañuy ñëw sax ne ay góor jigéen la ñu. Fii am na fi nag quoi, y a des sénégalais yoo xam ne ay góor jigéen la ñu, jaaykatu drogue yaa ngi fii, naka sudul noonu ñu ngi fii. Mais dëgg fii, ah, fii ñun Allemagne fi ñu nekk nii, bàyyi faal boo fi fëgg nga jox ko weccet mu ñibbi. Dama lay wax lu leer. Sama location, man la sama rakk bi nekk Caaroy foofu di liggéey téléphone, moom moo koy fayal. Wallahi al azim, moom moo koy fayal ba ma jot suma xaalis, ma yónnee ko, ma fay ko. Parce que ñun li ñuy dund fii, am na yoo xam ne tu peux même pas dire tout. Ma ne la jigéen ñi ñoo gën a doy waar góor ñi laa la wax. Nous on veut rentrer boy. Yow sedd bii rek benn rek doy na. Ñun dañoo xam sedd. Sedd bi di la bëgg a rey. Tubaab bi xool ñoom. Eh waaye yow xoolal, maa ngi nekk di liggéey, ñu sama collègue yaa ngi may xool parce que ñoom ñemewuñu ma. Ñu ngi may xool, ñu ngi naan ma yow yaa ngi wax tey rek. Man leen non, damay wax parce que dafa am lu ma intéressé lu may wax. Non, man je comprends pas quoi. Man sénégalais yi xaw ma lan la, africains yi xaw ma lan moo leen dal. Fii ay camp asile ñoo fi ama. Tu viens, da ngay def asile. Asile booy tëdd di nelaw, t'as le droit de rien. Dafa am dëkk yoo xam ne sax waroo fa dem. Dañ lay jox kayit ne la caaro yi nga dem, bu ñu dajeeg yow yëmbal, dañ lay strafé, dañ lay bindal strafe, da ngay fay amende. Fii amul xaalis, fii amul ay millions. Jaaykatu dorog yi ñoo am ay millions, wala góor jigéen yi, wala naka sudul noonu. Mais ñiy liggéey rek pour Yàlla tax seen ñax, amuñu ay millions, dañuy dund sago. Gars yi nekk fii nag di sóob di wax naan Europe bi nangam nangam. Man wax ñooñu nañ ma wax ñoom fan la ñuy liggéeyee ak fan la ñuy jëlee xaalis.
Voilà, kii ci gaal yi la jaar. Ba muy dem la mu daj, waxoon na ko daaw. 67 personnes ñoo dee ci gaal gi, 17 personnes ñoo sauvé. Ñii am na ñoo xam ñu ngi Europe ba léegi dof nañu, mais moom ña nga ma nga fa. Dégg nga ko, nee na pour mu fay sax këram gi jabaram nekk ak ki doomam, frère bi nekk fii moo ko koy fayal. Te film mi nii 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 su amee paas ak yóbbal day ñibbisi.
Man waa ji bég naa ci li mu wax torop. Xam nga lu tax? Du ñàkk nag borom xel yu gàtt yu mel man yuy toog naan boo ñibbisi woon, boo ñu waxee dinañ gëm, mais yaa ngi fa.
Mais loolu la ñuy wax.
Déjà mi ngi noonu. Mais nañu laaj lu ko tax di wax. Du bëri wax. Ñun fayuñu ko pour muy wax. État bi fayu ko pour muy wax. Ay rakkam yu mu nekkal fii, yu mu bàyyi fii, ñu jël yoonu bëgg a dem. Dem leer ko ne même bu ñu rëccee ba yegg, dañu fay toroxi rek. Ñooñu lay waxal.
Mais
Nañu, c'est-à-dire nañu nite. Am na même leneen lu ñuy véhiculer, du ma ko weddi à 100 % que ne way booy yi ñoo dem ba amatuñ espoir ci géej gi. Ñu Ñaara ngi lébu du ko bàyyi ginnaaw.
Amatuñ espoir ci.
Géej ak suuf. Lébu bu bàyyi ginnaaw géej.
Est-ce que lébu
Wala bu bàyyi ginnaaw suufam dem bitim réew, jafe na ci lébu de suuf. Donc loolu moom, du ma ko weddi nag parce que ñay dem xaw ma fu ñu bokk ak nu ñu may, mais xel mënu koo nangu.
Njaay.
Waa ji li mu wax, ñi bëgg a dem, nañu ko bàyyi xel. Ñi dem nekk fa ci coona, nañu am mat ak citoyenneté ak patriotisme bu toll ne wax ak seen rakk yi fii.
Njaay.
Bitim réew neexul de.
Njaay, ñi dem, est-ce que am na pauvre?
Pauvre comme?
Fay borom gaal 300 et quelques mille wala 400 wala 500 000, Yor argent de poche sa poche.
Waaw.
Daanaka 1 million et quelque.
Ñaata at lañ ko préparé?
Ah, xobool xam de, xaw ma. Parce que ñu bari man ñi ma xam, ñi ma ci xam, dañoo am liggéey, bàyyi fi seen liggéey.
Mais non, tant que Phénomène bi criminalisé wuñ ko, du fi dañ.
dem ca gaal ba. Man koy loolu la ñu war a def.
Jàpp nit ci gaal mu ne day tukki, nga wàccee ko ba ko mu dem. Boo lëgee bu gaal taxawaatee day dem. Dañ leen di teggi daan. Ngir suñu naree dem sax, buñ leen jàppaatee, seen mbokk yi sonn ñoo leen di décourager. Mais tant que ñoo ngi wax bàyyi, kii wax na lii, kii wax la ni, ñuy politique jaar fee jël événement bi, ñi dul politique jaar fee di cax luñ xamul, même chose mooy dellu si waat tout le temps.
Day répété wu rek.
Il faut que daan yi diis.
Njaay.
Il faut que daan yi diis.
Ndiaye, Europe neex na. Amérique neex na. Waaye damaa yaakaar ni man lu neex bu ma ciy dem, du ma daj yoon ci yoon bi benn coono. Man bu may dem ci lu neex di wuti lu neex.
Lay foofu sax neexul.
Du ma daj ci yoon bi. Non, am na ñu mu neex ci ñoom, am na ñu fa nekk mu neex ci ñoom.
Am na Sénégal gi am na ñu mu neex ci ñoom.
Mais c'est ça, foofu la problème bi nekk. Xam nga fan la problème bi nekk?
Ndoye Bane ngi tey boo ko doon jox jet privé du ko tax immigré. parce que réew mi neex na ci
Xam nga fan xam nga fan la problème bi nekk?
Sénégal kay ni mu neexee ci man sax.
Est-ce que xam nga fan la problème Non, man dama bëgg sama yaay.
Man c'est que man du lool, man damaa bëgg Sénégal.
Bëgg sama soxna ak samay doom, ba tax na du ma jël risque. Njaay, ku may rey danga may bett. Man du ma jël risque ci tekki wala pour dara. Daf ma wóor ndax su ma demee ba Europe, li ma fay wuti dinaa ko fa am, est-ce que?
Déedéet.
C'est que man li
Est-ce que wóor na ma ndax yoon bi may jël nii dinaa yegg? Avion sax wóoru la ndax da nga yegg, ngay jël ay bateau.
Am na benn.
War a des ci, non mais quand même loolu quand même.
Ak doom.
Da ngay sonal sa yaay.
Njaay, doom. Man Njaay, su sama doom yi suñu jàngi jee heure wàcc jot 30 minutes gisuma leen, day mel ni man damay bëgg a dof.
Bëgg sa yaay dimbali ko ba mujj ko sonal.
Loolu nga bàyyi fi sa njaboot pendant des années gisoo leen, loolu beneen affaire la. Yow ngay dégg, am na ci koo xam ne maa ngi doon wax ak jabaram léegi, mu ni moom ku ko tegalaat yoonam, yoon bi mu dem.
Léegi nag lu déclaration yi, su ma nekkoon kilifa ci réew mi, Déedéet, ku ko def dama lay jàpp.
Du ma ko teg.
Amul sax du ma ko teg. Nit ku dem rëcc, ñu jàpp ko bàyyi ko, mu ne su gisaatee gaal day dem. Mais kooku wax na la boppam.
Jabaram moo ko
Téye ko ba du dem. Amul sax ma dem te ñëw.
Xam nga waa DIRPA démb ci guddi am na, démb am na ñu jàppaat ci biir ndox mi. Waa kii dëggal maa waa DIRPA, communiqué DIRPA bi gis nga ko.
Marine nationale.
Waaw, waa marine nationale seen patrouille yeeg yooyu. Léegi patrouille yooyu lañ war a multiplier. Taal.
Mais déet, boobu musiba la, gaal ga am bëkkante geneen gaal.
Waaw.
39 lañ ci génne. Am na yeneen ñoo xam ne te nee nañ gaal gi defoon na 70 personnes.
Xoolal ma lool.
70.
Nit ñaa ngi coow jeexagul, ñi am na ñoo xam ne ñi ngi takk jóg. Déglul cité Djily Mbaye, ndaw si li ko fa dal.
Waaw, man Nord Foire laa dëkk, yor magasin di jaay ay meuble ak ay bagage kër. Donc dafa am benn waay bu fa ñëw démb entre 8 heures, 7 heures et demie biñ jullee timis ba pare la ñëw. Entre 8 heures la fa ñëw, sol benn jàllaabe bu gris ak ay carax, njool, ñuul, civilisé, di xeeñ parfum tubaab, di mbubawoo taalibe Cheikh, parce que lu ñu wax mu wax loolu. Donc mu ne ma boobu ba tey maa ngi romb fii, waaye sa table bi daf maa neex. Mu ne ma rombaat naa ni fan yëpp fi laay doxantu di jaar di gis meuble bi. Xam nga, mu ne ma ñaata lay jar? Ma wax ko prix bi ah moquette bi ak beneen tapis toilette. Ñu waxaale ba juboo. Léegi mu ne ma indaale ma xaalis fii. Léegi est-ce que sa boy bi mënul ñëw ànd ak man? Ma ne ko foo dëkk? Mu ne ma Jéeli Mbay laa dëkk. Yaa ngi dégg? Mu ne ma Jéeli Mbay laa dëkk. Ma ne foofu la sa kër nekk? Mu ne ma waaw. Mu ne ma bu ñu yeggee rek dama koy jox xaalis bi, moo wàcc ci taxi bi jël bagage yi. Ma ne ko da nga yor oto? Mu ne ma déedéet. Mu léegi mu ne ma dama jëli, mu ne xale bi na dem jëli taxi. Xale bi dem jëli taxi ñëw. Ñu ne Jéeli Mbay lañ jëm. Ñu yeb bagage yëpp si tali bi, si kii bi, ñu yeb ko si oto bi, taxi bi. Biñ ko yebee, xale bi ma woo ko ne ko kii boo demee dalay jox 250 000. Mu ne ma waaw. Donc xale bi nee na biñ demee ba Jéeli Mbay, terrain basket bi, mu ne ko ndax dangaa xam taximaan bi? Xale bi ne ko déedéet. Yaa ngi dégg? Mu wàcc joxoñ ko benn étage, ne ko gis nga 4x4 bu weex? Mu ne toog. Mu ne ko am na gardien bu fa nekk, lan mooy sa numéro téléphone? Kooku jox ko ko. Mu ne ko noo tudd? Mu wax ko tur bi. Mu ne ko léegi boole naa laa kooku, demal. Woo naa ko léegi, woo woolu kenn ne ko joxal ma xale bu góor baa ngi nii di ñëw, bu ñëwee jox ko 250 000. Xale bu góor bu dem, mu oññeeku dugg ci taxi bi dem. Donc dama bëgg bu dee taximan boobu mu ñuy dégg, bu dee xam na waa ji bi muy démb ci guddi ki mu yóbbu Jéeli Mbay jeudi 22 ci entre 8 heures, 8 heures et demie, ku mu yóbbu Jéeli Mbay, mu yoroon ay meuble, ñaari chaise rouge ak benn table bu noir ak benn moquette bu noir ak beneen moquette bu rouge, ku mu fu mu ko yóbbu, mu dimbali ñu wooñu.
Ñu naan Sénégal dëkk léegi ñu naan Sénégal dëkku arnaqueur la. Chaque jour les gens, nit ñi lu mel nii la ñuy dund. Te cas bi ñu leen naroon a indil tey jii, nga xam ne série la, xam naa suba lañ koy jox gars yi.
Incha Allah.
Mais kii dafa gaañu, dafa feebaroon, taal otoom dem hôpital, génn ñu faju ba pare, gëlëm, bàyyi oto ba fenn, jël taxi dem ñibbi këram. Mu ñibbi këram, feebar bi daaneelaat ko, ñu yóbbu ko hôpital di ko faj, mu décédé. Léegi nag famille am xamuñu fu mu gaare oto ba.
Am nga information ci oto bi?
Oto bi Peugeot 407 la, couleur bu oto bu grise la, DK 22 39 AT. Lii ma lay wax nii barki démb la.
DK 22
22 39 AT.
AT.
Waaw, 407. Moom waa ji gaañu na, moo yóbbu woon boppam hôpital, génn, xam naa dafa gëlëm, feebar bi jàpp ko, genre kii yooyu, mu génn jël taxi ñibbi. Feebar bi daanaal kër, ñu yóbbu ko hôpital.
Dañu woote ci 150 17 77.
17 17 Wala ñu woole ci 605.
150 17 17 mooy numéro xalaas. Nañ dem allo.
150.
17 17.